Boo xam ne xamuñu ndeyam, xamuñu baayam, waree su ko déglu.
Jugement de Valeur yi, franchement.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi. Parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ juddu, ndeyam ak baayam juddu wuñ, deewuñ ci l'islam. C'est que Sénégal ñoo maanaam ñu, c'est grave comment un imam
Na nga xool bu baax balaa ngaa wax, na nga déglu lu bëri balaa ngaa wax, ndax làmmiñ bi benn la, mais nopp yi ñaar lañ. Lam tuuta ma uznayka nutqan wahidan illa li tafhama qabla an tatakallama. Kat bi ne lam tuuta, joxuñu la, maa uznayka, ñaari nopp, nutqan wahidan, benn làmmiñ, illa li tafhama, dul nga déglu dégg bu baax, qabla an tatakallama, balaa ngaa wax. Xoolal kii li mu wax rek, waa ji ne moom waajuram yi ñoo gën waajur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Subhanallah.
Moom nee na daal waajuram yi ñoo gën waajur yonent bi, te waajur yonent bi, Limaamu Suyuti nettali na ne Yàlla deqal na leen bañ dugg ci lislaam gëm, te ñoom bay yonent ba ñuy dee boobu yonent bi Yàlla yónnee bu ko. Ñooñu kenn du leen àtte ne nitu safara la, kenn mën leen àtte nitu safara la, waajur yonent bi. Te même Seydi Alhaaji Malick Si way na ne xaka Suyutiyu nayla al maadinayni najatan laa tuhil qawlahu fallahu dul karam. Xaka Suyuti, Limaamu Suyuti nettali na naylal maadinayni, ne ñaari waajur yonent bi jot nañ najaatan, texe, mooy texe nañ, ñoom àjjana la ñu jëm. Laa tuhil qawlahu, mu ne bul weddi kàddoom, fallahu dul karam, Yàlla borom teraanga la, mais Yàlla su jéggalee yaay yonent bi ak baayam, moom lay wàññeeku. Mu ne kenn xamul bàyyi yonent bi ak yaayam, moom xanaa nekkul ci àdduna bi. Àdduna bi ke yaakaar naa jullit ñi, xale bu ndaw bi li ñu leen njëkk a xamal kay xanaa mooy kuy yaay yonent bi ak yaayam. Abu Abdullahi wa ummuhu Aminatu kay, loolu xale yu ndaw yi sax dañ koy fooy.
Wallaahi wallaahi.
Moom mi ko wax nag, man de mën naa seede musuma xam baayam ak yaayam. Wóor na ma ne yéen ñi nekk fii ñëpp amul ko xam baayam, amul ko xam yaayam. Sëñ bi nañu ñi def attention ci yonent bi. Waaye ñes ne falaw alima al aqwaamu maana Muhammadin xaqiqata ilmin azamuhu wa majjadu. Aya nnaasu xallu lhazla wakfu Muhammadan wa illa tarawni dahra mithla rai. Ngeen def attention ci yonent bi. Yonent bi kenn du ko doyadal, kenn du ko tuutal. A faami ɗum noon o wi nañu nit ki wattu cëram mastata kemtalaay kàttanam wa an yuhibba ak ba muy
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare,
Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
dugalee vidéo